Naafila guddi tey di ñetteelu fan ci weer bi, 6 rakkaan, ñetti sëlma. Ku ko julli dana mel ne ku goreel 1000 jaam ak ku jox ndogu 1000 ñu war ak ku woddu 1000 ñu rafle, dimbali 1000 ñu xiif. Dees na ko bindal tiyaabay mboolem liy dund te yore laaf te nekk ca àddina bi, te dees na ko defal li ñuy defal jaam yi gën a baax ci jaamu Yàlla yi ak ña dee ci xare, te dees ko fitnaal ci bàmmeel, te dees ko mbugal ci bàmmeel. 6 rakkaan la, ñetti sëlmal. Rakkaan bu njëkk bi da nga daal di taxaw kabbar, jàng suuratul Fatiha tamit alhamdulillahi rabbil alamin benn yoon. Boo ci noppi nga teg ci suuratul Qadr tamit inna anzalnahu fi laylatil qadr ñeenti yoon. Boo te noppi nga teg ci suuratul Kafirun tamit qul yaa ayyuhal kafirun moom it ñeenti yoon. Daal di rukon, siggiwaat si rukon, sujjootaat, daal di sujjoot, toog, sujjootaat, jug taxaw, jàng suuratul Fatiha benn yoon tamit alhamdulillahi rabbil alamin, teg ca suuratul Qadr tamit inna anzalnahu fi laylatil qadr ñeenti yoon, teg sa suuratul Kafirun tamit qul yaa ayyuhal kafirun moom it ñeenti yoon, daal di rukowaat, siggiwaat si rukon, sujjootaat, daal di sujjootaat, toog, taaya, daal di sëlmal. Noonu nga koy toppee ba muy ñetti sëlmal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné tey partage.